Lewet ngeen di xam dëggantaan njaay réel politique ki koy def ni fii la nekk ci ginnaaw ruq bii boo jàllee Anse Bernard. Yéen da ngeen di caaxaan rek. Vous pensez que les Sénégalais sont amnésiques? Yéen tenté ngeen fi troisième mandat, def ngeen fi lu leen neex, ngeen ñëw toog raxas seen i jiin ba mu set ak seen i chemise yu xonq.
Ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
ngeen di photo Ngeen di politique ak conférence. Vous pensez que Sénégalais yi dañoo dof? Sénégalais yi xam nañ ne président Bassirou Diomaye Faye ci yar bi ak teggin gi ak yiw gi, président Ousmane Sonko ci mbaax, fi ñu leen jëmee xam nañ ko bu baax te ñu ngi koy déglu. Bu ñu foog ni ñoom dañ leen gëm de, bu le 8 jotee ngay gis koo xam man ba dem laa jógee fii ñuy wax marché bi port xaw ma, dama fa taxaw noonu di waxtaan ak Tafa Ndiaye rek, am ku ñëw taxaw ni ma damay ñëw indi camion ndox maye dem ñibbi. Kenn laaju leen dara. Man nii sama préparation man rek.
Yow.
Waaw, man ak mouvement alternative futur MAF national. Non, xañunu stade. Damay wax lu bëriwul ma daaw même bis te ku ma door ma fay. Kon yéen xamul leen ne seen marche bi du dara par rapport ak li war a xam ne te après le 8 ngeen di comprendre que ni waa ji def réel politique génn na ba pare, parce que après le 8 nag, Ousmane Sonko, le premier ministre, et Ousmane Sonko, le président du parti PASTEF et ses alliés, va dérouler son calendrier politique. Loolu moom sama intelligence sama ko may, parce que moom dafa ne avant le 8, c'est la mobilisation pour man. Le 8, c'est la grande fête des patriotes et de leurs amis. Et l'après 8 nag, waaw, gaynde wàcc nag xiiru wone ni réew mi ñii dañuy caaxaan, parce que il faut que tu xam terrain politique bi daf leen ko bàyyeel tuuti, ñuy def ay marches yu ndaw ndawaan, jàpp ni ils sont représentatifs, or que dëggantaan njaay Yàlla dëgg rek la bëgg. Réew mi man maa ngi dox ci marché yi,
ngir xibaar yi.
Maa ngi dugg ci boutique yi, maa ngi dem ci marché yi, di dem fu ma neex.
Di dugg ci taxi.
Di dugg ci fu ne laay dem man. Te foo dem ba fii ma toog, wax dëgg Yàlla, confiance bi ñu joxoon nguuru Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba tey moom lañ ko jox.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, leen bëgg leen ci saa. Man de damaa yéem. Gis nga dem bi ma annoncé daal bis yi nga xamante ni ñoo war a jóge fii ci Ndakaaru, ku ci mel ni Bilal Diatta ak Cheikh Aline Badara Bey ak Khoureychi Thiam ak Seydou Diallo. Boobu ba léegi aw ma jàmm. Ku nekk naan Fall, man Saliou Fall moom damaa coupé rek mu woo ma téléphone ni ma: "Fall, xanaa nag maa fàtte. Man lu mu gàtt gàtt, lu mu gàtt gàtt naa génne 20 bis jënde Caaroy kaw." Waaw, mooy jeune promoteur Saliou Fall, taalibe Seydina Ousmane bu mag boobu moom it, barke Serigne Ba nga xam ne Seydina Ousmane rek lay topp. Ah, ma ni deeta waaye sëñ Cheikh Thioro ca Touba, sëñ Cheikh Thioro Mbacke, xam ngeen ko. Ah, sëñ Cheikh Thioro Mbacke, député Assemblée nationale. Ah, ni moom de barke borom Touba jàpp na ni moom bu waa Touba rek war nañoo mën a feesal foofa. Man leen yéen léegi yéen loolu bëgg, est-ce que du ci boolee stade bi? Gars yi att leen ñoom noo wax leen rek, bu fekkee ñoom dañoo defe ni Ousmane Sonko dafa war a moo woote màggalu Touba wala dafa woote gàmmu, ñu wax ñu Ousmane Sonko dafay méga meeting la wax na terra meeting. Terra meeting nag bu leen jàpp ni nag ab màggalu Touba la wala gàmmu Tiwaawan. Ah, bu leen ko jàppee noonu, ndax bu yàggee maanaam dañuy indane bàyyi leen noonu. Nañ waa Ndakaaru nañu cëral leen raison yi. Waaw, yow Bilal Diatta, yow Cheikh Aline Badara Bey, yow Seydou Diallo, yow Khoureychi Thiam, ba ci Saliou Fall mii di ma kare kare yi dem ba léegi naan ma sama 20 bis yi na nga ko wax. Ma ni sedd leen wa raison yi, sedd leen raison yi, ci lañ bokk.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñëw ñoo ci war a ëppale. Waaw, lu ñëw jàpp na ni ñoom ñoo ci war a ëppale, lu munta ne. Waa Casamance dañ ci am cër, waa Ndar dañ ci am cër, waa Kaffrine dañ ci am cër, waa Fatick dañ ci am cër, waa Kaolack dañ ci am cër, waa Diourbel dañ ci am cër, Louga loo dañ ci am cër, Kolda, Sédhiou, ñëpp dañ ci am cër. Respecté leen nit ñi ak ba ci Tambacounda, ba Kédougou, ba ci région yi. Moodu Moodu yi rek noonu bu soxlawuñ leen, bu leen ñëw, bu leen ñëw, doy na. Ndax man fi mu toll nii problème bii fii ñu jël nii, ñu gars yi di ko yéem, man jàpp naa li nar a ñëw du fa xaj. Non, du fa xaj de. Stade bi moom gëm naa ni dinañ ñu ko ubbil. Waaw, stade bi dinañ ñu ko ubbil, te stade bi dinañ ñu ko ubbil. Waaw, loolu laa jàpp. Ndax dem ba léegi aw ma jàmm, ah, aw ma jàmm. Moo tax ku yaakaar ni lii day ndaw, yaa ngi nax sa bopp. Teel leen a ñëw. Yéen ñi ci région yi, mercredi dina leen fi fekk. Ku fi am mbokk na nga jege si. Lu leer la, boo leen dof dof la boo waa Kër Massar génn, waa Diamaguène génn, waa Ndakaaru Njaay génn ak Xurey si Thiam, Caaro yi ñëw fël ak Yëmbal ànd ak Seydou Diallo, am ngeen problème. Loolu leer nag laa leen di expliquer damay.
Salaam salaam sama gars yi, di ñëw ci vidéo bu gàtt, te maa ngi ñaan vidéo bi képp ku ko jot nga partagé ko, ndax jëmm ji président Ousmane Sonko di waajal le 8. Dégg commune yépp ñu teg biis, commune yépp teg biis, te dégguma ko ci sama commune fii ci Mbaaw, Grand Mbaaw, Petit Mbaaw, Zac Mbaaw, Kër Mbay Fall, Rive A, Rive B, dégguma fi biis. Te yéen président Ousmane Sonko nag daf ñoo beral loxo. Président Ousmane Sonko daf ñoo beral loxo fii ci Mbaaw. Am nañ fi ministre, am nañ fi DG, am nañ fi député, am nañ fi yeneen nombi tànk encore. Kon ñun président Ousmane Sonko daf ñoo beral tànk fii ci Mbaaw, te Pastef woote.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Pour teg biis les jeunes ñu dem. Ñun am nañu paas, ku ñu joxul paas dañuy dem, ku ñu jox paas dañuy dem, parce que fas yéene nañu ñun cotiser fii ci koñ, fii ci gox bi ma dëkk. Ñu ngi dajale li ñu am ak lu ñu amul pour fas yéene teg biis. Mais yéen ñi nekk au pouvoir, nekk fii Mbaaw, yor ay ndomb tànk, te président Ousmane Sonko nag am fu mu leen teg, dégguma ko ci yéen DG yi, ministre yi ak député yi, waa ak PCA yi. Am nañ fi 4 PCA, xaw ma 5 PCA fii Mbaaw, dégguma fi kenn koo xam ne day teg biis. Président Ousmane Sonko nag daf leen lebal lu rafet, te bis bii bisu Pastef la, te ngeen di Pastef. Kon génn leen ngeen sagal seen bopp, sagal jeunes yi. Ñun am nañu paas, dañuy dem, ku ñu woo dañuy dem, ku ñu woowul dañuy dem, parce que président Ousmane Sonko moo ñu ko jaral.
Kaa bi daas na. Barke Serigne Touba Mbacke, man le 8 bi, ah, le 8 bii daal dina ma jaaxal. Lii su amul moo dina am blessé. La ilah, yéen leader yi, foo leen toll? Affaire bi course la de, njëkkante la de. Ins bii nii Medina dafa nekk pee ca kaw, sànni karawaas, jël raw gàdd gi ci mobilisation. Barke yonent Yàlla Muhammad, monsieur le ministre Ousseynou ngi def mobilisation bu catastrophe, bu doy waar. Waly Diouf Bodiang, bu la ko Ousseynou li yóbbul de. El Malick, bu la ko Ousseynou li yóbbul de. Moo Fadilou Keita, da ngay xool waa Medina di la gagné. Bu leen nangu lii waaye Cheikh Bara Ndiaye, waaw, bu leen nangu loolu waaye. Waaw, Ousseynou li seen booy la, bu leen nangu mu lay muy jël pee. Yéen tamit teg ut leen ay kaar.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ablaye Ndiaye Ngalgou Tivaouane, yow da ngay seetaan Ousseynou li tamit di la di jël pee. Waaw, bu leen nangu loolu waaye, bu leen nangu loolu. Barki Serigne Bamba, fii de ku fi xullee xulli ba waa Medina jël pee ci sa kaw, dinañ la sànni xeer, maanaam mbalag la, ruube la. Waaw waaye sañoo leen lii waaye. Affaire bi joxante la, nay métti. Koñ bu gën a métti na indi. Teg leen oto yi, dugal leen ci nit ñi. Le 8 bi événement la, màggal la, bu mu yomb de. Instant yi sondage bi nag maa ngi toog di xaar nii. Instant yi Ousseynou Ly moo nekk gum ci kaw, amagum na 61%, am na gum na 61%. Léegi sondage bi daal ñu ngi xool affaire yi nu muy demee, ñu xool fii ak suba ñu Waly Diouf Bodiang ak gaa yooyu, ñu xool nu muy demee. Le 8 bi concurrence la, concurrence la. Pikine bu leen ko kenn yóbbul, Géejawaay, Fass Mbao, buntu Pikine, Tivaouane, Mboro, bu leen ko kenn yóbbul. Lay la la waa Medina dañoo baadoo la quoi.
Yow boo ma rus nga, xanaa nga rus ma gone yi maa bokkal Pastef ñu nekk bitim réew.
De lan?
Bari na kay ku yëg ci avion di ñolong ñolong rek ci nga bokk.
Ah.
Waaw. Naa nga rusee moo ñooñu sax bàyyi yi nga may def.
Yéeg si avion di ñolong ñolong te
Kuy yéeg ci avion di ñolong ñolong rek, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ah.
Yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar.
Amiin waay.
Rawatina nag ñi nga xam ne dañoo bëgg Sonko moom ba mu gënal leen seen karo yi bakkan yi. Waaw, ñooñu laa gën a ñaanal nag moom. Ndax boo nekkee ci gaal, ñaanal gaal ga àgg, waaye bu nee yàlla na gaal ga këpp, bu këppee ñun ñëppay dee, comme li ñi dal ñeneen ñi ci réew mi.
Waaw.
Kaay leen ñu ànd ak Ousmane Sonko ñu liggéey réew mi, ñu lànk di siisu naan ma Masamba ak ma Demba.
Waaw.
Nii de réew mii bu doon am natt duñ tegg di dañoo ñëw te bàyyi siisu bi. Benn waay woo na ma démb na ma bëgg naa ñëw Pastef, waaye Pastef dafa am booy yu fa nekk yoo xam ne dañoo pànk.
Waaw.
Su ma ñëwee ñu naan ma ba
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Parce que ku xamul moom dañ lay fexe nga tuub. Tuub gi nag neen lii.
Waaw.
Ousmane Sonko baal ma.
Ousmane Sonko baal ma.
Waa Pastef baal leen.
Waa Pastef baal leen ma.
Maa ngi tuub.
Maa ngi tuub.
Maa ngi jégalu.
Maa ngi jégalu.
Kanaara yi rek laa toppoon ba xaw ma lu may def. Nii doom ngay tuubee.